Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare mardi 12 juillet 2022. Ñu dikk ak yéen ci xibaar bu njëkk, waaye laata loolee, kuy gan ci page bi te abonné ko, maa ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification, di like et partager vidéo yi comme ñeneen ñi jot ko. Lañu marka xamal kii di Robert Lewandowski wàcc na démb sa Allemagne ca Bayern, waaye daal ba muy wàcc àndulu kenn, boppam rek la àndal, àndulu soxnaam, àndulu ay famem, àndulu kenn, boppam rek la àndal. Xamuñu ba xam nag day yenu ay bagaasam dem fële ca FC Barcelone wala. Waaye bu ñu sukkandikoo ci yeneen sport yi, nee na nag kii di Robert Lewandowski bu defee tàggatoo tey ji mercredi wala jeudi, dina def visite médicale am fële ca FC Barcelone, bu lépp yéeme mu xaatim foofu contrat. Waaye li ñu gën a wóor mooy kii di Robert Lewandowski amaguñ ci lu ñuy leer ba xam moom dina tàggatoo wala. Waaye tey jii di entraînement bi nga xamante ne Bayern moom lay def tey jii, Robert Lewandowski dana sa teew. Waaye la ñu mën a xam ci bu ñu sukkandikoo yeneen sport yi, neen kii di Robert Lewandowski nag tey jii bu moytu dina tàggatoo mercredi wala jeudi, mu def visite médicale ca Barcelone, bu lépp yema nag mu xaatim foofa contrat. Kon gars yi, loolu na leen amoon ci li leen indil. Lu ci mënta amaat ci diggante bi rek, fii da leen ko leeral ci seen YouTube bi. Na ñëpp daw abonné gaaw, partager lien yi comme xaaral beneen vidéo bi incha Allah, ba ci kanam tuuti ak beneen vidéo incha Allah.